Oustaz, j'ai fait mes ablutions pour la prière de Tisbar. Maanaam dafa tiim nee na. Est-ce que je peux conserver l'ablution pour la prière de Takkusaan? Jàppul mais dafa tiim julli ci tisbaar, mu ne ndax mën na koo téye jullee ko takkusaan?
Jërëjëf Alaaji Pape, li ñu war a xam mooy benn tiim benn julli la àttan. Boo tiimee julli tisbaar, bu tàkkusaan jotee da ngay tiimaat. Tiim bokkul ak jàpp. Jàpp mën nga cee jàpp julli suba, tisbaar jot sa njàpp tojul nga julliwaat ci tisbaar, tàkkusaan jot sa njàpp tojul nga julliwaat ci tàkkusaan. Li fekk tojul doo jàppwaat.
Njàpp ak ni mu gaawee toj.
Mais bu dee tiim moom, boo jàppee julli tisbaar, bu tàkkusaan jotee da ngay tiimaat, parce que benn tiim benn julli farata la àttan. Loolu mooy àtte bi.
Donc bu kenn tayal.
Bu kenn tayal, Alaaji
Même bu fekkee jàpp nga ni njàpp laa ngeek yow ba tey aussi, wala tiim baa ngeek yow, defaat ko.
Mais loolu moo gën, Alaaji Pape.
Après chaque waxtu, chaque prière, normalement war nga ànd ak njàpp.
War nga jàpp parce que parce que njàpp, Alaaji Pape, lu ko toj dafa yomb.
jàpp rek du
Tey boo nelawee une heure de temps bu gàtt, bu nelaw yi xóotee sax da ngay jàppwaat.
Lu ne xaj na ci.
Lu ne xaj na ci.
Wallaahi.
Te nit ki bu jàppoo ba pare war a dëkkmal Yàlla, war naa xam yiy toj njàpp, pour bu ko arrivé mu xam ne moom mii kat dafa war a jàpp.
Limaat ko.
Parce que yiy toj njàpp, Alaaji Pape, ay xew-xew la ak ay sabab.
Loolu kay événement la, xew-xew la kay. Te festival salaam ki simple, yi toj njàpp ay xew-xew la.
Waaw, noonu la ko téere bi bindee.
Limal.
Nee na yiy toj njàpp ay xew-xew la ak ay sabab. Ahdaasun wa asbaabun. Mu ne ba ca jiitu albawlu, mooy tuur ndox. Soo jàppee ba pare dem ci toilette bi tuur ndox, sa njàpp toj na. Mu ne wal ghaitu, ak dem joor. Mag ñi ñoo ko daan firee dem joor, mooy dem cabinet par exemple. Nee na soo ko defee sa njàpp toj na. Mu ne war riixu, ak ngelawal. Saa yoo jàppee ba pare nga ngelawal, sa njàpp toj na. Yaa ngi dégg? Mu ne wal masyu, ak génnee masyu. Ñu ne ko ak ban? Mu ne an nawmu saqiil, nelaw yu xóot. Nelaw yu xóot. Xam nga nit ki mën na jékki-jékki rek, Pape, wéeru fenn benn 50 minutes wala benn 40 minutes, mu nelaw fi nelaw yu gaaw.
Te nelaw yu gaaw yooyu danger la.
Yooyoo tax nag saa yoo ko defee demal jàpp jiwaat.
Yooyu danger la.
Parce que yii xew doo ko yëg.
Déedéet.
Yenn saa yi mën nga tëdd yu bari di xew te doo ko yëg. Moo tax ñu ne yooyu di xew nag te yëgoo ko. Moo tax bi nga yeewoo rek demal jàpp jiwaat. Ñu ne ko ak ban? Mu ne al igmaa u, mooy ku xëm. Ku xëm, jékki-jékki rek xëm. Ñu sotti la ndox, yëkkati la, nga ximmiliku. Nga ni man kat avant may xëm jàpp woon naa. Ñu ne déedéet, comme da ngaa xëm ba xamoo woon foo ne, demal jàpp jiwaat.
Dama jàppwaat.
Ñu ne ak ban? Ñu ne as sukkuru.
Sukkuru ban la? Xanaa foor na moom sukkuru.
Mooy ko màndi.
Sukkuru kay, loolu moom jàppwaat force la.
Boo màndee.
Boo sukkuroo.
Boo màndee bay tërëf, xamoo foo ne. Bi nga màndee lu ne xaj na ci màndi mi.
Dëgg la de.
Ndax yenn saa yi nga màndi déconné ba màndi mi kii, ñu ne la lii yaa ko wax.
Yow foo xamee mandité?
Mais Pape, màndi ñëpp a ko xam.
Ama de xaw ma mandi. Sukkuru.
Un verre xamoo ko.
Deux verres.
Moo tax.
Sawr la. Donc yooyu yëpp day toj njàpp.
Boo màndee sa njàpp day toj.
Ouais.
Boo fóonee jigéen. Wal xublatu.
Ban fóon?
Mooy jàpp ba pare rek na sa jabar biisu. Day toj sa njàpp.
Ah ouais.
Wal xublatu, ak fóon jigéen.
Si man ñun ñoo yee gëm Oustaz Assane. Yow sa diine dafa metti. Man maa ngi ci Assane rek.
Pape, xolal wa lamsul mar'ati, ak nuyu jigéen.
Ok.
Ñu ne in xasadal lazzata, soo jubloo ci nuyoo bi am bànneex.
Xam nga newoon naa la jàpp ba pare génn ci douche bi fekk sa jabar toog, fon ko bisu bébé j'arrive, daal di kabar, loolu dara nekku ci.
Non, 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 baaxul.
Ok.
Même bu fekkee da ngaa nuyu jigéen sax, mais amee nii, mais bi ngay nuyu ndaw si da ngaa am envie sentir ci moom plaisir ak loxoom bu nooy, loolu nga ci bëgg tax nga nuyu ko, njàpp li yàqu na. Boo ci jubluwul bànneex nag, nuyu ko ba pare mais mu dab la ci. Xam nga yenn saa yi mën ngaa nuyu jigéen, jubluwoo ci am bànneex, mais nga nuyu ko loxo yu nooy, nga ne oh, bu la dalee sa njàpp day yàqu.
Moo tax sharia leeral ko ni bu fekkee da nga ko cee jublu, amoo ko ca, wala ñàkk, wala jubluwoo ko ci nag, mu dab la ci. Ñu ne ko ak ban? Mu ne wa massu zakari, wala nga jàpp ba pare laal sa awra. Est-ce que loxo bi yëpp la? Ñu ne déedéet, xoolal bi baatinil kaffi, maanaam xonq-xonq bii fii.
Genre paume bi quoi.
Po bi, waaw.
Waaw.
Bu laalee sa awra, sa njàpp yàqu na. Bu ko fu noir fi laalee du yàqu, mais xonq-xonq bi bu ko laalee njàpp li yàqu na. Da nga wax bi? Soo jàppoo ba pare, sa xonq-xonq bii, sa tenq loxo bi, bi baatinil kaffi, waaw.
Genre Mooy paume, voilà, genre loxo bi.
Aw bi baatinil asaabii, wala fii laal ko, njàpp li yàqu na.
Bu ko fii laalee nag?
Même foofu mooy bitti baaraam bi, aw bi baatinil asaabii.
Ok.
Po bi yëpp fii, fu mu ko fi laalee rek njàpp li yàqu na.
Kon dawale leen loxo yi, voilà.
Mu ne nag bu fekkee da ngaa jàpp ba pare di sikk sàkk naan sama njàpp toj na wala tojul, di hésiter.
Ok. Si tu as des doutes.
Nee na waman shakka, képp kuy sikk sàkka fii xadasin, ci sama njàpp toj na wala tojul, wajaba alayhi lwudu, war na ci moom mu dem jàpp jiwaat.
Macha Allah.
Kon nag tiim.
Parce que loolu mooy waswisu.
Mooy jax-jaxal.
Waaw.
Ngay jax-jaxal di hésiter. Yu waswisu ngay hésiter.
Bu dee da ngay layam layamee ndax
di layam layamee naan jàpp naa wala jàppuma.
Waswisu bu ci taxawee rek
Bu ci waswisu amee rek, demal jàpp jiwaat. Mooy ngay sikk sàkk rek, sama njàpp li toj na tojul, toj na tojul. Mi ngi mel ni kiy julli rek di hésiter. Ñett laa def, ñetti rakka laa def wala ñaari rakka laa def. Ci sharia, pap, booy hésiter ci julli, chaque jour jàppal li gën a tuuti.
Après yenn saa yi tamit mën ngay julli di wokkatu.
Dañ koo tere ci julli, pap.
Ok.
Wa yukrahu al iltifaatu wa taxmidul aynayni, yooyu yëpp dañ koo sib ci julli. Di julli di gestu. Xam nga am na ñuy kàbbar ba pare mel ni kuy seetaan télé. Kàbbar ba pare naan nii: bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin, arrahmaani rahim.
Sama yaay depuis les mains.
Yooyu yëpp dañ ko sib ci julli.
Bar dara baaxu ci.
Wa taxmidul aynayni, wala ngay julli ba pare di xapp-xappi lu ne, nga dugg fii, xool fii, nangam. Am na dañuy kàbbar ba pare, pap, mel ni ñu kàbbarul. Yooyu yëpp dañ ko sib ci julli. Parce que dañ ne julli li tax mu am solo mooy boo nee allahumma rek, Yàllaa ngi ci sa kanam taxaw. Nga jàkkaarloog moom. Waroo yëngatu, waroo def ay xulle yu metti, waroo wëlbatiku, waroo xapp-xappal, waroo di tàpp comme ni maire yi di def naan nii. Yooyu yëpp yenn saa yi nga gis kuy julli, nit ñi di waxtaan, nga sëlmal rek ni salaamaaleykum, salaamaaleykum, fekke woon naa ko, du loolu, waxaat leen ko.
Day mel ni sama jotaay ak Dama bëgg dara raw ma.
Dara raw la. Moo tax boo concentré woo rek da ngay def ni yonent bi daan def. Bu ñu daggoon tànk bi ci julli sax du ko yëg.
Macha Allah.
Ndax nekkatu fa. Ndax li salaati nuurun azimun tashruqu bihi qulubul musallina wala yanaaluhu illa alxaashiin. Mag ñi bu ñu nee allahu akbar rek, ñu ngi ci beneen monde. Nit ki nag war naa fexe ba saa yu kàbbaree, mu jël réseau am, connecté ko ci sunu boroom.
Parce que audience la ak Yàlla.
Audience la ak Yàlla.
Voilà, Macky Sall mi Yàlla sàkk, ku koy seeti doo dugal sax téléphone.
Déedéet.
Petit directeur yi ak les demi-dieux de ce pays, ku leen di seeti.
Mais dañuy jël téléphone bi.
Toilette nekk nit normal.
Dañuy jël téléphone bi.
Waxatuma la ak suñu borom quoi.
Waaw, moo tax sunu borom moom, pap, boo ne allahu akbar rek connecté wu nga. Ci saase rek. Fa farriq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha. Nee nañu boo kàbbaree, fàttel mbiri àddina. Tegal problème yi ci suuf. Xalaat yi bàyyi ko. Moo tax ñuy bañ julli gu yàgg. Gis nga julli bu yàggee rek sa xel xalaat leneen. Surtout nag imam bu lay jiite yàgg julli, jàng fatiha, bëgg cee teg baqara, bëgg cee teg Ali Imran, ci saase booy julli. Nee nañu benn nitu Yàlla daf doon defal test ay nitam, ne leen ku mën a julli ba julli gi jeex te doo xalaat dara dara, nga wax sa aqullahi taala.
Amul.
Ne julli naa ba pare xalaatuma dara, am nga 50 giléem. Ki ci góorgóorlu, pap, bi muy taaya la xalaat.
Oh.
Nee nañ daa dem bay taaya di xalaat naan 50 giléem yi ban gétt la koy yeew.
Oh.
Fa la affaire ba yàqoo.
Couple la.
Moo tax Yàlla nañu Yàlla defal sutura.
Allahumma amin.
Jërëjëf El Hadj.
Jërëjëf yaa oustaz. Mbokk yi, mu ngoog.